Orai bai mote, orai bai na malewo iyo.
Salaamaaleykum Anzoa, ñoo ngi si mbégte, fierté di dund fi final bi, barki yonent bi. Sénégal seen plateau spécial Mbaaru Bukki ngeen am foofu noonu. Tey nag sama invité encore Aliou Cissé, Aliou Cissé Mbaye. Ok, tey dafa ñëw Anzoa indi li nga xam ne fekk man dama kontaan sax parce que gis naa confiance bi mu indaale. Aliou Cissé Mbaye, bismillah, ñu dalal ko.
Ñëw naa.
Ndaanaan a ngoog.
Salaamaaleykum.
Yonent bi, waaw waaw. Aliou Cissé mooy borom Kees, borom Sénégal, Aliou Cissé Mbaye. Waaw waaw.
Ku jaaxle woon na sa xel dal, ku meroon na nga bég tey, ku doon jooy na nga noppee waay yombo ñëw na, jox nga ñu ndékki ba mu doy ñu.
Am fierté si yow, ñun suñ la gisee rek dañuy kontaan. Tey nag ñu gis 2 1 1 bi effacé ko 3 0. Waaw, loolu for na ndeysaan su fi supporter yi nekkoon yuuxu. Jërëjëf Seydina Aline, kontaan nañ. Bismillah Seydina Aline, ñu jox la kàddu gi nga nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziyaara bu baax. Aliou Cissé Mbaye mi foofu comme ni yàggee gunge ci équipe nationale te mosul leen cee am lu leen métti, donte ay ndogal amoon na, ay tolof tolof, mais ñoo ngi koy muñ bu baax, di sant Yàlla, xam ne loolu Yàlla bëggoon. Tey jii ñu indi la nga xamante ni mooy ambiance, ndax tey suñu xel dafa dal parce que tey jii dañoo am invité bu spécial. Lu ma ni sax man, mais tey sama kilifa gii nga xamante ni yàgg na maa gunge, yàgg maa xelal lu baax, ba tax na lu ma def loo dama koy def. Kii mooy waroon kéemaan. Amaana dama wax suma lu bëri, dama koy bàyyi mu waxal boppam, ndaxte neexal si gémmiñ borom laa xëy.
Sëriñ bi, bismillah, sëriñ Kéemaan, ñoo ngi am contentement pour dalal la suñu jataay.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum. Maa ngi borom Kéemaan. Man mii, comme ni ko Aliou Cissé waxee rek, man maa nekk ci ginnaaw, man maa téye ci kaayam. Waaw, noonu fa demee.
Nu ñu ko waxatee, sëriñ bi, bu dul dara gisu déggoon nañu say jaloore, ndax commencement bi Aliou Cissé doon nañu wax ni daan nga ko wax ni dina metti trop, gaañ ñi dinañ dem ba désespéré, mais incha Allah final dañ koy dem te incha Allah dañuy am ndam. Loolu noo ko jàngatee? Yàlla dimbali bi mu la dimbali si li nga waxoon ñëw, macha Allah, say sëriñ bi.
Waaw, li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique dafa jafe, dafa jafe kii quoi. Xam nga Coupe d'Afrique maanaam boo ko déggee rek kan dafa bëri ay nibarkat, ay yàq ñoo xam ne dañuy yàqale. Waaw, yaa ngi gën a xam équipe bi, yeneen équipe yi nga xam ni ñoo ngi tudd ay Burkinabé yooyu noonu. Foofu noonu boo fa demee yaa ngi gis, jaaroon naa fa depuis 1957. Am na ay nibarkat yoo xamante ni dañoo am esprit, dañoo baax, li ñu liggéey dafa taxaw. Maanaam tey ba ma ñëwee, damaa ñëw ba may gagné Burkina, damaa xam seen plan yoo xamante ni dañ koo tëral, ma ñëw laale lépp. Waaw, instant yi dama nekk koo xamante ni dama tàng jër.
Bu dul dara, final bi noo ko gisee ak Égypte? Ñooñu gis naa ni ñu mën magie noire lañ.
Waaw, boo tuddee Égypte rek yaa ngi wax pharaon yi, te boo gisee pharaon yi ñoom noonu, maanaam naar yi dañoo nekk ñoo xamante ni dañoo soxor, dañoo wan, dañoo iñaan. Maanaam naar yi boo leen gisee, boo leen xoolee rek xam ni ñoom seen yaram dafa tàng jër instant yi.
Mais sëñ bi, bu dul dara, yow li ngay wax confiance nga ci àndal, tranquille.
Instant yi dama am confiance, instant yi dama am sax liggéey bu may xaar fee, ndax instant yi maa ngi perte sama temps si waxtaan bi.
Mais yaakaar nañu liggéey boobu yëpp nag si kan bi la.
Oui, instant yi dama tàng jër, instant yi dama tàng jër, gis bugguma lu dul gis coupe bi.
Ñaata Guinée nga ñu indaaleel? Ñaata Guinée?
Maanaam instant yi fi ma toog nii rek maa ngi sept Guinée yoo xamante La.
I ba kenn jegewuma. Sëriñ bi, sëriñ bi.
Tàng jër, instant yi dama tàng jër.
Aliou Cissé ñaata moo nekk moom? Ñaata moo nekk? Ñaata Guinée nekk si moom?
Instant yi Aliou Cissé ñetti Guinée, benn fi, benn fi, benn ci kanam.
Nee la ñu toog foofu de.
Maanaam Nekk nañ ñoo xamante ni soo bëggee sax moo wax la score exact yi, mais instant yi moo ko wax.
Buñ ma jege de. Jërëjëf Seydina Aline, jërëjëf sëriñ bi, ñoo ngi am mbégte, contentement di leen dalal seen émission Mbaaru Bukki. Lépp a ngi ci biir. Incha Allah dinañ ñëw ak yéen suba ci final bi wala léegi léegi sunu ambiance, comme que sunu gaa ñi wax nañu lii, score bi nag day gën a neex, day gën a bëri. Seydina Aline, waaw, ca sa caaye lu mu mais indiloo ñu saag bi, lu ne ci saag bi, waay, lu ne ci saag bi. Ndeysaan Seydina Aline. Ok, ñu def ak noonu ak yéen, di am contentement ci suivre bi ngeen ñuy suivre Mbaaru Bukki fait des vidéos, lépp a ngi ci biir. Beneen yoon incha Allah.
Fii moom si naa leen moo leen di seede.
Am na lépp fi mooy Mbadou Bouki fait des vidéos. Xaar leen ñu si yeneen i anam, ndaxte tey ren kan bi dama indi lu spécial. Su la ma gisee ni ma def tey, nga xam ne dama di daanaan.
Waaw.
Bëgg Sénégal.
Waaw, da ngay jug sax ma wane sañ sa bi.
Am confiance. Waaw, loolu dafa bokk, ndax ki ma solo tey dafa nekk mag muy Aline Mbaye, di sama papa, tuddee ma boppam, muy Seydina Aline Cissé Mbaye.
Ca. Déggal lii. Yee.
Waaw, As Mbaye la, moo ngi dëkk fii Parcelle, wetu Kër Daaba ci teen.
Moo la yàq nii.
Moo ma yàq nii.
Mooy sa veste lu mu, sa caaye lu mu, sa chemise lu mu, sa mbaxana lu mu. Waaye lii lu na nii, ay lii lan la nii? Jërëjëf.